Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina jamono ji tembe ñuy addu ngeen di teewlu ci seen bi nga xamante ni moom moo di Sifa Sudori Communication. Ñu ngi ci li nga xamante ni moom moo di neuvième partie cant gi, waaye laata ñuy sori dañuy sàkku ci mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu abonné, partagé, di def li nga xamante ni moom moo di commenté. Dinañu permettre ñu xam liggéey bi, tolluwaay bi. Ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mbacke Diop Xasida, mu jàng fa njàng mu am solo, ñu teewlu ko laata ñuy ñëwaat ci leneen.
وسيان الحمن فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ مع قبر كلها وسرا ومن كروب وخوف نجي الله. لا تقتل الحاتمة ليست بخاطرة ولا تخايب رجاء ما فيك يا الله. وأدخلنا ما من ماء كوثر من اخترتها من جميع الخلق يا الله. من كان خير ويهلك ساء كفر وينصر من يخشاك يا الله. محمد المسكين الأخيار خائننا لجنة كل يوم الأسر يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوا ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوا كل يوم الدين يا الله. Ñu ngi déglu bu baax, mën ñu ko woon bañ yëkkati. Maam Góor, gis nga Saar sax laa koy wax, damay wax. Gis nga Waly moom Xadim, man damay roy ci moom barke alxuraan, te lii may wax ma mën na koo seere.
Loolu am.
Waaye nag fa man yaxmal saalihan fa li nafsihi. Yàlla ko suñu borom taxaw ba mboolem li mu yéene ci ñun laay wax ak li mu yéene ci jullit ñëpp, suñu borom moo tamit bu ko defee rek ñu am ndam, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne li xaada ahli badril usoola man sëx saxal waasiya wal xusoola xaada wa man na lii ñeel ma man mooy ka nga xam ne sëx saxal soreen waasiya ak rambaaj wal xusoola ak ñaan. Loolu buñ dalee ñun duñu moo tax foog seeral ma ni ko li nga wax dëgg la, déggul na.
Akasa, jërëjëf, jërëjëfati Serigne Mbacke ci njàng mu am solo yi nga xamante ni jàng na ko fa. Mu nekk koo xamante ni nag kenn la ci li nga xamante ni moom di liggéey daayira Sifa Sudori. Di ko ñaan rek saa borom lépp loo xamante ni yéene na ko rek mu defee ko ni nga xamante ni lañ ko noonu la ko bëggee. Waaye kooku ñu jàkkaar lool mu jóg def sañseem bu baax boobu, moom moo di Serigne Mame Gor Diop Akasa. Moom itamit mu nekk ndaw loo xamante ni jàmbaar la. Mu mel ni ñaw yi nga gis sax nga xamante ni xale yu jigéen ñi sol nañ ko ak ñi nga xamante ni ñoo di góor yàlla yi, moom itamit dafa bokk ñi nga xamante ni moom moo leen ko ñawal. Moom itamit nekk koo xamante ni dafa bëgg Akasa ba di ko roy, ñu tuddee ko nag moom ñu dippee ko Mame Gor Diop Akasa. Moom moo toog noonu fas yéene feeñal yéeneem ci li nga xamante ni moom moo di ci guddi gi, ndax yaakaar naa ne ba daayira bi sosoo ba tey moom moo nekk ki nga xamante ni moom moo di seen jàngkat, te daayira bi ci la commencé li nga xamante ni moom moo di jàng ba toll ni nga xamante ni tey ji nii la toll. Kon Serigne Mame Gor Diop Akasa moom lañ fas yéene teewlu, moom itamit mu indi li nga xamante ni moom moo di yéeneem ak bëggam ci bis bi nga xamante ni moom moo di bisu Sifa Sudori. Ndax damay faral di wax rek, bisu Sifa Sudori ñëpp ñi nga xamante ni ay élément lañ, rawatina élément Sifa Sudori, dañ koy jox li nga xamante ni moom moo di gëddam. Waaye laataa ñu sori dañuy bàyyi Serigne Mame Gor Diop Akasa comme que installé wu na, mu dikk ak ñun ci njàng mi.
Wa sallallahu taala ala sayyidina ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. زال إلهي بالمناجحات دلال العلماء لا يزال خوت الأولياء قصيدتي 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 فاخت قصيدتي فاخت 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 فصعد الكرام ولتقولوا أمر خير المنام هديتي مجد الكلام كان من آثار وصر ما تجمع يسار لا لا إله لا إله لا إله لا إله إبراهيم المراجع فرد والمنى فرد والمنى فرد والمنى فرد والمنى والمنى
Wa.
نويت دواما نويت دواما نويت دواما ذكر خادما لخير العالم مسيم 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 نبي رسول رسول خير وسيد خليل حبيب مثل وليس ملين نجي غريب ساكر وما ساكر جواد كريم من تقي سعد وأمز مسير لمن الله ناقص نبي أديب مسير يملك وسير مسير حليم معلم سغير آمن كلام لا نجيب مجيب مناسب وناسب وآمن الناس مسير غير نقيب نقيب مستجيب مصدق مسير معاش كل مصباح نور باء نور باح ودرفاي نمركمات نماهمات من بوضوح وما يفر في في وهو الغير غير فهو دمري بالمؤمن بدري والامتلاء يقول ولا يمين لمن يسول ما جاء لمن يسول ما جاء لمن يسول ما جاء لمن يسول على المكلم كل الناس لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Jërëjëf, jërëjëfati sëriñ Maam Góor Diop Akassa ci njàng mi nga xamante ni aw na yoon te neex na, macha Allah. Di ñaan saa borom dëbb la kartan bi jaay seydil wujjoot. Waaye ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di sëriñ Abdoulaye Diop Bichri. Daanaka jërëtu ñu koy présenté, moom moo nekkoon ki nga xamante ni moom moo doon def conférence bi ci li nga xamante ni moom moo di guddik Serigne Saliou bi. Xanaa kon dañu ne bàyyi ki nga xamante ni moom moo di sëriñ Abdoulaye Diop Bichri rek, moom itamit mu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom la ñu fas yéene indil tey ci bis bi. Kon sëriñ Abdoulaye Diop, bismillah.
Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahabatihi alghuri almayamin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu ta'ala an cheikhina wa wasilatina ila rabbina mawlana Cheikh al-Khadim, wa an qudwatina al-azim am Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridin. Wa ba'd. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Tuuba Sancub Siin, nu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a rafet ci ab jullit jëm ci ay mbokki jullitam, waaye di nuyoo taalibe Cheikhul Khadim jëm ci ay mbokki taalibeem, di ñaan sunu boroom mi nga xam ni lu ko neex mu def, te lu muy def def ko bi qudratihi, ci kàttanam ak ci ndogalam. Yàlla na fi yàggal lool Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moom Cheikh Mouhamadul Bachir, moom Cheikhul Khadim miy Sëriñ Tuuba, Mu yàgg lool ci sunu kanam, yàgg noo jox ndigal, te Yàlla bu ñu mooy daray ndigalam. Di ko ñaanal mboolem njabootu Xaadima Rasuul gépp, di ñaanal sunu jàmbaar ji nga xam ni liggéey bu tedd bii ci suuf su tedd si lépp mooma, muy Sëriñ Mbàkke Kan. Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, dolli ko tawféex ci barke Cheikhul Xaddim mi mu gëmoon ba jeex tàkk ci moom, bokkoon ci ñi nga xam ni danoo wan ginnaaw àdduna, seen borom doy leen sëkk, jaare ko ci liggéeyal Cheikhul Xaddim. Mësta wut dara, boo xoolee jëmmam sax gis ci ku jeex tàkk ci Yàlla, jeex tàkk ci Sëriñ Tuuba, dëddu woon lépp, dëgmal ngërëmu sëriñ bi, liggéeyal ko ba wuy ji ko, bàyyi fi jàmbaar ju baax ju ko dippi ci lépp, di murit saadix, di borom xam-xam bu mag, di fajkatub aajo, di jàmbaar ci yoon wi, liggéeyal lu nekk yoonu murit, dimbali lu bari ci ñoñ yi, di Sëriñ Xaadim Kan. Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm. Ñu ngi ñaanal xalifaam bu baax bi nga xam ni mooy Sëñ Ahmadou Kan. Yàlla na Yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi te dolli ko wér, dolli ko tawféex, ba suuf si nga xam ni suufu su ngërëm la, ku fi teg tànk rek Yàlla jéggal. Ñu ngi ziyaare rakkam yépp, maam Cheikh Ibrahima Fall Kan, ñu ngi koy ziyaar bu baax, di ko ndokkeel, di ziyaar sëñ imaam Cheikh Ibra Kan, di sunu soppe. Yàlla xam na ko, léegi biñ ko ziyaara, lam nu wax mooy dama fas yéene jamono booy tàmbali ma ñëw toog fekkoog yow, di ànd ak yow ba fajar. Loolu cofeel la ak mbaax. Bu ko neexoon bañ a génn, ndax kilifa la te day doy sëkk, ndax ñun gis gin ko gis rek dem ziyaar ji ko doy na du sëkk, waaye lii mu def lu rafet la. Yàlla na Yàlla sàmm. Xame woon nañ bu jiitu ci ay jataay, jaxasoo gaa ngi doog a am lool, waaye nu ngi fas yéene jàpp ko ngir Sëñ Saaliw. Nu ngi koy ziyaar bu baax, di ko ndokkeel ak njaboot gi yépp. Nu ngi nuyu bu baax soxna Maam Bousso Kan, bokk ci njabootu Sëñ Xaadim, di doomi Sëñ Cerno Kan. Yàlla dogal muy sunu soppe. Bañ fi jógee ba léegi, lu ñu dugg rek mu yëg ko, lu mu dugg moom it nu yëg ko, mu jàpp nu ngir Sëriñ Tuubaa rek. Yàlla na ko Yàlla jàppale, taxawu ko. Ku bëgg Sëñ Tuubaa la te am yitte ci yoon. Léegi leen fa jaar ziyaare ji ko, muy nit ku baax, ñu ngi leen koy gën a dénk. Nit ku baax la, sunu soppe la. Nu ngi ziyaare bu baax jàmbaar yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, jaare ko ci Sëñ Malick Diop, muy murit saadix. Moom it ku am kóllëre la, ndax jàngi daaw ya ba ren léeg-léeg mu toog nemmeeku, te loolu dafa am solo lool, di nu nemmeeku, di nu fàttali ni sancub siin sa sancub siin la. Loolu lépp di yu rafet. Yàlla na ko Yàlla sàmm, jàppale ko, moom ndaw ñi mu àndal ñëpp. Ko mel ni Sëñ Ahmadou Diop, ci këram la ñu wàcc ba dalal ñu, dara manqué wu. Di ko ziyaar bu baax baax moom it, di sant bu baax a baax mboolem mbokk yi rek, ñoom ñi nga xam ne ngi taxawu liggéey bi, desul kenn desul. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare, ndax ku lim doo matal, te ñëpp ñu ngi leen di jox wàccuwaay boobu. Di nuyu waa dëkk bi yëpp nag, mag ak ndaw, góor ak jigéen, di leen ziyaare bu baax, rawatina daayira bii di Sifa Sudóori. Waaw, Sifa Sudóori, loolu de Yàlla na kon Yàlla defal na lu saafara suñu dënn yi, saafara suñu xol yi. Waaw, te af rafet nañ ci njort, ndax ki ngeen wéeru ci moom. Mu mel ni bis bi bisu cant la. Sunu boroom nag moo wax ni su ngeen ma santee ci saa si, ma dolli leen ci saa si. Sant léegi am dolliku léegi. La in shakartum la azidannakum. Waaye lan ca tega ginnaaw garaaw, wala in kafartum inna azabi la shadid. Su ngeen ma santee ci saa si, ma dolli leen ci saa si. Bu ngeen defee nag safaanub sant ma, mooy xarab ak weddi, su boobaa tam sama mbugal dal ci seen kaw. Kon yéen, yéen a ngi def Yàlla gën a bëgg, muy cant, ndax ku cant rek ñu dollil la. Te nit ki saa bu fas yéenee sant rek, mu ngi gëm ni kon am na luñ ko defal ba mu yëg ko, man koo sante boroomam mi ko defal. Te doomu aadama léppam sant la war a doon ci am gi ko Yàlla amal. Cant bu rëy la ci am, ndax sunu boroom kat dara waru ko ci kenn. Lu mu def da ko def bi fadlihi, ci ngëneelam rek. Su ko neexoon du la amal, te dara la dara nga ci dul mën. Moom la soob mu amal la ci mbindeefam. Su ko neexoon du la amal, dara waru ko. Ginnaaw bi mu la amalee, mu def la doomu aadama.
Fonk lool doomu aadama. Wala xat karam naa bani aadama, ñun Yàlla noo teral dëgg-dëgg doomu aadama. Nga xam ni jàngkat yi dañuy càmbar aaya boobu, xoolaat ko, xool ni laamu xas mu la ci jubloo, nga xam ne laam goo xam ni day waat li muy wax, indi ci xaddu taxqiiq, nga xam ni at googu dafay dëgër, dara mënu ko daane. Wala xadd karam naa bani aadama, dëgg-dëgg ñu ngi giñ ñun Yàlla ni ñoo teral doomu aadama. Yàlla sàkk la, def la doomu aadama. Ginnaaw bi nga nekkee doomu aadama, mu boole la ak yenant bi alayhi salaatu wasalaam, kooku ci beneen tawféex, ndax su ko neexoon doo nekk jullit. Sàkk jëm la sàkk def la jullit, nga bokk ci xeetu yenant bi, loolu di geneen cant. Ginnaaw bi la sàkkee def la jullit, mu bàyyi la ak sam xel, ndax dof dara waru ko fi. Dof kenn togg ko benn jëf. Dof ba la saagaa ndey duñ ko ci bindal dara, su la reyee yaay perte duñ ko ci bindal dara, su defee salaatu ala nabi duñ ko ci fay dara, su wàccee kaamilu alxuraan amul benn tuyaaba. Ndax Yàlla toog togg ko dara dara jëf, ndax da ko xañ xel. Yow Yàlla may la xel, topp la di la contrôler. Nga amaat tawféex tey jii ngeen daje def cant gu mel nii. Am na ñeneen ñoo xam ni am nañu xaalis bu bari, fas yéene koo jeexal ci concert musique ba suba. Jamono bii ngeen tànte tànt bu rafet bii, ñu ñëw leen ñu sant Serigne Saliou mi nu dimbali. Am na ñeneen ñu am xel ak xalaat sax, saytaane képp man leen ñu liggéey loo xam ni lu bari la ci xaalis, fas yéene koo jeexal ci concert musique wala ci bar wala ci casino bu ñu carte xaalis ba fajar. Ànd ci ak fierté, gëm ko lool, jàpp ni ci dëgg la ñu ne. Kon cant gi lu yaatoo yaatoo yaatoo. Kan ngeen di sant? Serigne Saliou. Kanay Serigne Saliou? Mooy Serigne Touba. Ci li gën a leer ci xamle ko, moom mooy Cheikh Mat Bamba. Loolu tam duñ ko wax rek bàyyi, dinañ ko indil ay lay yu baree bari ni moom mooy Serigne Touba. Xam ngeen ni ginnaaw bokk gi mu bokk ci njabootu Serigne Touba, bokk ci wéjur yu tedd, ndax bu ñu fàtte ni Serigne Saliou dafa donnu alquran, donnu mbaax, donnu dëddu àdduna, donnu njub, donnu liggéey, donnu maandu. Mu ne ko sëñ Saliou sama rakk bu ñëwee, waxuma la dal foofu, waaye néeg bi ngeen may ubbil, man sëñ Modou Moustapha, da ngeen ko ubbil néeg bi may fanaan, lal ba may tëdd na ca tëdd. Ci la jóoriñ bi xamee ni kon kii kilifaa ji, ubbil ko mu ne fa. Sëñ Modou Moustapha ni ko na nga ko teral nag, di ko teral comme sama jëmm ni nga koy terale ba ma fekk ko fa gaaw. Mu koy teral foofu ci Mbuur ba sëñ Modou Moustapha ñëw agsi. Da mu ñëwee nuyoo moom, sëñ Saliou wàcc ci lal bi, ziyaare ko ak suuf, ñu nuyoo. Mu ni ko Mbàkke, da ngay toog far rek am ak man ñaari fan, téye ko fa nag, defal ko ngan bu am solo. Bañ demee bay tàggatoo, sëñ Modou Moustapha laaj sëñ Saliou ni ko ndax kër gi doo ñëw ma jaay la ko, neexu la? Sëñ Saliou ni ko neex na ma sàllaaw, waaye xam naa njëg gi laa yaakaar ndax dinaa ko am ca booba jamono. Sëñ Modou Moustapha ni ko li adduna bii rëy rëy, yow rek am njëg li. Sëñ Saliou ni ah, mu ni waaye yow rek am njëg li. Sëñ Saliou ni ko bëgg na loo xam njëg li lu mu doon. Mu ne ko njëg li mooy nga ni ma ñoo bokk baay, ndax man kat maa njëkk a wuutu sëñ Touba, maa yebal sëñ Basiru mu yóbbu ko Touba ak mag ñu baax ñi, maa njëkk a taxawu liggéeyam bi, yaroo ci kippaaram ba làq ngërëmam. Waaye dégg naa ci ñaari jataay yu wuute, yow rek laa mës a dégg mu ni sëñ Saliou sama doom, dégguma ko ci keneen. Benn bi kilifaa la doon téye, booba at yi bariwul, nga nar a jaar ci kanamu sëñ Touba, mu lay bëgg a téye. Sëriñ Touba di kilifa googee, bul ko téye, xanaa xamoo ni Saliou sama doom. Mu ne ko maa ngi koy tuub. Mu ni waa mat na ko mos sama doom. Sëñ Modou Moussa ni loolu sama noppa ma may. Beneen bi ci topp dafa génn bis nañ ma wool Saliou sama mos, ñu dem indim Saliou, mu ni du mii, ñu indi meneen, mu ni du mii, ñu indi la yow, mu ni hëkëza, daal ni hëza min nii sammaytuhu Saalih, mu ni kii ci man la bàyyi ko, maa ko tudde Saalih. Sëñ Modou Sall ni ko lii a tax ma bëggoon nga ni ma ñoo bokk baay, muy njëgu kër gi. Sëñ Saliou ni ko ñoo bokk baay, mu ni ko kër gi leew na la doom, day këru mbuuram gii. Tool yi mu njëkk a am 1937, 36, 35, fekk na sëñ Saliou muy bay, te booba ay 20 atam tuuti lay teg, waaye mu fekk ko ci mbay, di bay, di dajale, Di yóbbul ay kilifaam, di jox sëñ Modou Moustapha Al Karim, fonk ko lool, di def noonu ak sëñ Fallou, di leen jox, di leen tarbiyu, di wut seen ngërëm. Côté bi miin nañ ko moom, ndax yaakaar naa ni gisaguma li ko Serigne Touba defal, gisaguma ci ñaar. Te loolu bàkkaar amu ci, ah, parce que dama ciy teg loxo yii ma lay bëgg a wax. Maam Cheikh Anta la ko sëñ Touba def. Bu ñu la laajee kan a njëkk a am dëkk ci yoonu murit bu sëñ Touba jël moom ko may la ko, neel Cheikh Anta. Ba yoonu murit yëpp jeex, génne ma ci kenn. Dëkk bu sëñ Touba njëkk a moom ci moomeelu boppam, nga xam ne sëñ Touba moom dëkk bi muy fan Daaru Salaam, muy premier dëkku sëñ Touba bu mu defaral boppam moom ko. Kan la ci doyloo? Maam Cheikh Anta di ko rafaatal naa la ko moom rek. Fa la jagle yëpp. Loolu doyoon na sëkk. Sëñ Touba dëkk bi mu njëkk a am muy dëkk boppam mu moom ko, moom Cheikh Mat Bamba mi ñëpp yaakaar. Keroog ba mu amee ndigalu boromam seeti Touba, dafay boole dëkk baak 90 ndongo ak juróom-ñeent di ana Sidi Gaawaan, mu ni maa ngi, mu ne ko sëb dëkka ngoog, rafaatal naa la ko ak mboole mbooloom nañ la topp, koo ci gërëm maa ko gërëm. Te booba 20 at la Seex Anta am kat, te see su ko dégg. Loolu lu mu doon benn. Xam nga bu ko ñaareel, tukki bii li muy rëy rëy, mbokkum sëñ Touba mi fa njëkk a fekk sëñ Touba, maam Seex Anta. Ngeen ci xam tukki bii nga xam moo defar sunu lépp, ka fa sëriñ Touba njëkk a gis mu fekk ko fa ci mbokk mooy maam Cheikh Anta. Ndax bi sëñ Modou Lo Dagana ñëwee, dane ko boo demee neel Cheikh Anta na ñëw, soxla na moo ko woolu mu ñëw. Loolu di ñaar. Xam nga bu ko ñetteel, yoonu murit li muy rëy rëy, baatu seexal naa la, Cheikh Anta ko njëkk a dégg. Yoonu murit li muy rëy rëy, baatu seexal naa la, ñu defal la ko muy dëgg, ñu seexal la, boole la ak mbooloo barke bu dootul tux, sëñ Bamba defal la ko, maam Cheikh Anta ci premier. Ñu la laajee lu indi turu seexal seex, neel maam Cheikh Anta, ndax sëñ bi di leen defal lu ëpp doole loo xam ne kenn mësu koo xam. Moussa Ka ne ko yaa fi indi ceex goog gànnaar xamuñu ko. Bi ko sëñ bi indee nag, xamuñu li muy defal mag ñi lu mu doon. Ku mu ko defal tamit defal na ko la mu defal Seex Anta, la mu defal seex. Baatu seex noonu la juddoo, da ko defal Seex Anta rek, la mu defal Seex Anta seex, maam Seex Anta la ko ci ka defal. Xam nga bu ci topp, mbooleem ñi sant Mbàkke di bokk sëñ moo ci njëkk a jëm. Dellu ci sëñ Moussa Ka, yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa, niroowul ak kenn. Loolu sax sëñ Moussa Ka ko. Xam nga bu ci topp, moom la ñu gis ci ko sëñ Tuubaa mës a jël nag. Waaw, sëñ Tuubaa daa am gan yi ko bett, 70 gan bàyyi koo gànnaar bett sëñ Tuubaa, te dañuy testé barke bi ñuy wax ci moom. Te booba réew mi kenn amul dërëm, réew mi laatu banque, ñëpp jaxasoo, ñu bett sëñ Tuubaa di ay gani naar bokk ci surafaaw yi sëtu ci yaram, bett ko di xool barke. Sëñ bi nar ca amuk jaaxle ni cëy fi may jaar ak sama gan yi tey ba teral leen. Maam Cheikh Anta ni yum ci kër gi gis situation bi, mu jàpp ko, mu ni sëñ Tuubaa doo am mukk gan, ngàttee am ci kër gi, dinaa leen teral. Dugg ci biir néegu wéejuram, fekk dencoon na fa fital gu mag goo xam ne wurus la ko sóobe. Moom la génne dem ba fu ñuy wax Kayal, ànd ak sëñ Tonka, jaay ko jënd ci yëkk wu mag, indi ko daañal yëkk wi, ànd ak sëñ Coonka ñu toppatoo yëkk wi. Maam Cheikh Anta ak sëñ Coonka ñoo defar yëkk wi, mu jox ko sëñ Touba. Sëñ Touba di teral gan yëpp nan ko neex ma yaa Cheikh Anta. Keroog sëñ bi daal big ba dafa jël deru nag wi tàllal ko ni ko kaay taxaw ci kaw der. Maam Cheikh Anta taxaw ci, mu ne ko yaa ko féete kaw fuuf. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko nii nga féetee kaw der bi, féete nga kaw koo bokkal jamono, teg naa la ci kaw, kenn dootu la daane, maa la yëkkati man Ahmadou Bamba. Loolu maam Cheikh Anta lañ ko xam ci moom. Xam nga bu ci topp, pavillon bi tiim yenant bi alayhi salaatu wasalaam, yenant bi boo demee Madinatul Munawwara, pavillon bi ko tiim nga xam moo tiimoon yenant bi. Bi maam Cheikh Anta ajee Màkka 1928, daa fekk ñu koy réfectionné di ko dindi.
Ba mu yëgee ni dindi nañ ko, mu ni lu tiimoon yanantu bi su jógee ci moom Xaadimu Rasuul la war a tiim. Kii rafet xalaat. Lu tiimoon yanant bi buñ ko dindee sëñ Bamba rek la war a tiim. Naar yi ni ko li muy jar bari na de, luñ ko jaayee ma jënd. Sëñ Bamba jox na ma barke bi. Ñu xayma la muy jar, mu jënd lépp andil ko Sëriñ Tuubaa. Moom la ñu tiimale ci kaw sëñ Tuubaa maa ñu koy tabax. Xam nga loolu lu tax sëñ Moussa Ka ni ko yaa njëkk a fa pavillon ba fa rasulullahi yot Sëriñ Tuubaa ndamul wallahi. Seex Anta rek. Waaw kay, sëñ xumma maa ko wax. Waaw, man xumma maa ko wax. Waaw lay, man xumma maa ko wax. Pavillon ba fa rasulullahi moo ko njëkk a fab tiimale ko Xaadimu rasulillahi. Maam Seex Anta rek, borom Daaru Salaam. Xam nga ba ci topp, keroog bi bato bi costé te ñëpp yàkkamtee gis sëñ Tuubaa, Seex Anta ko njëkk a gis.
Jërëjëf.
Mbiram mat naa seetlu de. Borom Daaru Salaam, mbiram mat naa xool. Sëñ bi xiir na ci moom lool. Keroog bi bato bi costé te ñëpp yàkkamtee gis yaakaari jaam ñi Cheikhul Khadim, après 7 ans d'absence, après 7 ans de solitude, après 7 ans d'exil, Cheikh Ahmad Bamba revient au Sénégal auréolé de gloire. Mais le jour de son retour, le premier à qui il s'est adressé dans le bateau, c'est Mame Cheikh Anta borom Darou Salam.
Jërëjëf. Barke Sëñ Tuubaa.
Ci biir bateau bi moom. Loolu mat naa seet. Loolu mat naa seet. Keroog bi bateau bi costé 10 heures ci suba, li ko dalee 10 heures ba 16 heures, ku toog da ngaa mel ni ci nen nga toog ndax tiit. Ñëpp naan sëñ bi ñëw naam ñëw te sëñ bi ñëw naam ñëw, coow li bari lool. 16 heures benn tubaab wàcce benn échelle ni ana Sidi Gaawaan Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Mu ni maa ngi, mu ni ko Cheikh Ahmad Bamba nee na nga ñëw. Cheikh Anta rek bàyyi sëñ Modou Mamoun Mbàkke.
Jërëjëf.
Laay ndeysaan, bàyyi sëñ Modou Mamoun.
Ay waay.
Bàyyi sëñ Takko.
Ndeysaan.
Moom rek.
Jërëjëf.
Bàyyi sëñ Ibra Ndar.
Jërëjëf.
Bàyyi sëñ Moustapha Dieye moom rek. Bàyyi sëñ Abdou Gora.
Ay waay, jërëjëf.
Ah.
Kenn du moom.
Bàyyi sëñ Sam, bàyyi sëñ Dam Mbàkke kooku rek, bàyyi sëñ Ibra Astu Jàmm moom la woo. Ana Seex Anta? Mu ni maa ngi nii. Mu ni ñëwal nga wuyu Cheikh Mat Bamba.
Ah waay.
Maam Cheikh Anta dafa rafetoon te lu nekk moo ko ëppale ci jamonoom. Lu mu daan jënd 12 la ci jënd douzaine, lépp sant ko Serigne Touba ci teraanga ji mu ko defal. Bi mu ne ñokket wuti bato bi, mag ñëpp a ngi toog di seetaan. Sëñ bi ñëw naam ñëwul, mu ni ñaadam ñaadam tudd sëñ Touba moom la njëkk jox loxo di ko seex namoon naa la seex. Mu ni Mbàkke, mu ni ko kaay lelil ma wey seex le waa yéenil ma kaw rek.
Jërëjëf.
Seex seen waa ji fi mu jaar yëpp rusloo fa taalibe, jaar leen ci sama mboor da ngeen fekk mu ku leen rusloo seex.
Jërëjëf.
Teguma ci tegaluñ ma ko faatuma wet waxtu seex ci bopp waxtu laa jullee njàpp ko tooy laa jullee.
Jërëjëf.
Seex dañ ñëwoon lu fa amee fii lay amee, waat naa wàcce naa wàcce leen képp ku ma yaakaar tey ëllëg jëm jëm.
Jërëjëf.
Seex Anta donc Daaru Salaam ak Gaawaan, kenn du man Seex Anta.
Kenn du moom. Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Waaw wallaay ndeysaan. Te xanaa xamoo te maam Cheikh Anta inni la amdaxu lil muxtaari Cheikh Anta madhan yubashiruna ajib li Cheikh Anta.
Jërëjëf.
Naar yee ko xam.
Barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Inni la amdaxu lil muxtaari Cheikh Anta madhan yubashiruna ajib li Cheikh Anta. Boo ko rek a jara yéen.
Jërëjëf.
Li ko sëñ bi defal, sëñ Tuubaa ko wax, moo ni dénkaane koo wóolu maye ko la neex jaay ko am njëg. Li ma doon dénkaane Cerno laa wóolu, dénk naa ko borom Daaru Muxti. Li ma doon jaay Ibra Faal am njëg jënd na ko. Li ma doon maye Seex Anta laa bëgg, may naa ko Seex Anta. Sëñ Tuubaa ko ñaaga borom Daaru Salaam ak Gaawaan.
Ndeysaan.
Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, foofu wow suuf kuñ fa suul noppal nga sëriñ. Waaw, Daaru Salaam kuñ fa suul am nga garanti, man maa la ko wax.
Premier dëkku Serigne Touba ci suuf, mu rafaatale ko maam Cheikh Anta ak taalibe yi yëpp, 99 taalibe, ni ko jëlal ñëpp, koo ci gërëm naa ko gërëm. Fuñ fa suul raw.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri ci li nga xamante ni moom moo di maam Cheikh Anta mi nga xamante ni moom nga daanale foofe Daaru Salaam, ku ñu fa denc raw nga. Waaye Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri bi mu jugee rek, Sëriñ Xaadim Kebe moom itamit dafa ñëw installé wu fas yéene fanaane guddi gi. Waaye loolu lépp nag dinañ leen ko toppal, indil leen ko, bu ko defee ngeen xam ne liggéey bi fii la toll. Kon dañu leen joxaat rendez-vous ci yeneen partie bi nga xamante ni bu nar a am solo la, nga xamante ni Sëriñ Xaadim Kebe moom moo fanaane guddi gi. Kon guddi gi day continuer di wéy.